الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، والله أكبر، والله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والذين يقولون ربنا واصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. فإنه يتوب إلى الله متابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. الله أكبر. الله لمن حمده.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne ni yéen a ñëw fii nekk suñuy gan, waa Niakhar 24, seet si ñu Ci jàkka bi nga xam ne moom la ñuy woowee mosquée de la gare routière. Et mosquée de la gare routière nag nekk na loo xamante ne ni mën nañu wax ne c'est un don de bienfaiteurs yoo xam ne c'est des Koweïtiens, mais jaare ci ONG AEDS bi nga xamante ni ñu ngi nekk GAT. Et petite histoire bi nekk na loo xam ne nii ça fait quelques années ñu ngi amoon projet def fii mosquée ci biir gare routière bi, waa membre regroupement des chauffeurs. Waaye Yàlla def antuwul, ñu nekk ci dox bi, bàyyiwuñ ko ba defar ay plan. Mu am kenn ci membre ONG AEDS boobu boo xam ne daf fiy jaar di def voyage et waxtaan ak benn chauffeur bu mu toogal bu tudd Basirou Faye sax, pour le nommer, parce que ñoom ñoo ci njëkkoon a wax ne ko: mais gare routière bi, yéen bëggu leen woon mosquée boo xam ne nii di ngeen fii xel di jullee? Kooku ne ko effectivement, parce que daanaka ñi fi nekk yépp majorité bi ay jullit lañ, te bu heure bi jotee ku nekk day lal basangam julli, te mbooloo bi moo gën. Mu ne ko kon man dinaa jéem a seet loolu naka la ñuy def ba mën leen sa jàppale. Yàlla def ONG bi taxawul loolu ba projet bi aboutir. Man nag Ibrahima laa tudd, Ibrahima Sène, nekk ci gare routière bi, nekk Bilal ci mosquée bi, nekk tamit représentant président comité de gestion mosquée bi, nekk président en même temps gare routière bi, Mbay Sène. Bu ni noonu tamit Mbay Sène taxaw ci, maire bi jàppale ko, ñu koy nuyu de passage di ko sant, sous-préfet taxaw si, ñoom ñëpp ñu jàpp si ba projet bi antu, nekk nii jumaa joo xamante ne alhamdulilahi rabil alamin lañ siy wax. Ñu fiy jullee juróomi waxtu yi, di fi jullee jumaa, jullee fi korité bi, jullee fi tabaski bi paase. Incha allahu rabbi tamit fas yéene wooree fi koor goo xamante ne nii xëy na dinañu may moyen ñu mën a gën a am ample dévotion, ndaxte am nañ milieu bi. Chaque année tamit gare routière bi da doon organiser benn ndogu boo xam ne benn jour ci biir koor gi dañuy def ndogu, et dinañ ko répété waat encore année bi. Et mosquée bi tamit fas yéene nañ fi di fi joxe ay ndogu passager yi nga xamante ne ni dañ fiy xel di jaar, ndogu di leen fiy fekk. Incha allah bu heure bi jotee ñu mun fi ndogu, bu ko defee ñu jullee fi. Ñu ngi nuyu bu baax imam bi, di nuyu membre yi nga xam ne ñoo toog nii yëpp, di nuyu waa quartier bi yëpp, ndaxte arrangé na quartier bi, arrangé na chauffeuru gare routière yi, arrangé na ñi nga xamante ne nii dañ fiy nekk de passage. Et di nuyu waale tamit waa Guet di Gat, di leen di sant, di leen di gërëm. Loolu daal la ñu amoon pour mu bëgg a ubbee waxtaan bi. Et di ñaan Yàlla, Yàlla dolli leen sutura yéen ñi ñëw ba fii. Di ñaan Yàlla ñii nga xamante ne nii ñooy kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy jiite jumaa ji, Yàlla taxawul leen si kàttan, incha allah, te dugal ñu ci weeru kooru jàmm, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim. Wala fahma lana illa ma fahamtana innaka antal jawadul karim. Ginnaaw bu ñu santee suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di nuyu waa Niakhar 24, di leen sant bu baax, di leen dalal bu baax a baax. Man seen mbokk Ibrahima Khalilou Ndong, di imam ratib fii nii ci gare routière bu mosquée Niakhar. Xal ma wax leen tuuti ci sama jaar-jaar fii ci Niakhar. Bon, jàng naa français ba terminale. Fii laa njëkk a jànge, suñu village natal mooy Soob, fa laa jàngee primaire. Jóge foofu dem Casamance, di jàngee foofu sixième ba troisième. Bu ma amee BFEM ñëwaat Niakhar, fii laa jàngee ba terminale bac. En plus, bi may def sixième laay commencé di gëstu ci Quranul Karim, di jàng téere suñu Borom subhanahu wa taala. Am woon itam beneen sëriñ ku dul sama papa. Sama papa moo ma doon jàngal Quranul Karim. Daan naa doon jég ay 3 heures du matin di jàng, boo 7 heures yooyu ma dem jàngi français. Noonu laa def di jàng, di jàng, di jàng boo fu ma nekk nii maa ngi sant suñu Borom bu baax. Bi ma ñëwee ci lycée bi itam, tase naa ak beneen mouvement bu tudd AMS, mooy Association des élèves et étudiants musulmans du Sénégal. 2010 laa ci adhéré. 2011, 2012 ma nekk le président de la section fii ci Niakhar. 2012, 2013, 2014 ma nekk le responsable à la formation de la section Actuellement maa ngi militer ci mouvement bu ñu wax ne RIS, Rassemblement islamique du Sénégal. RIS ak AMS nag, parce que ñoo bokk. Ci laa jaar di góorgóorlu, di gëstu, di jege ay kilifa diine yu bari ci diine bi. Sama mission ci imam nag, maa ngi koy tàmbale 2011. 2011 ba léegi laa commencé di jiite, di wax ci tuur suñu Borom subhanahu wa taala, di jàllale waxu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo fu ma nekk nii, maa ngi sant suñu Borom bu baax a baax. Avant loolu, damay ñaanal sama waajur bu góor boo xamante ne lépp lu ma xam ci diine moo ma ko xamal, lépp fu ma egg ci diine moo ma eggloo foofu, parce que moo ma doon wax ne boo góorgóorlu, téere yu ma la bàyyil fii, nga jàpp ci, sax ci, incha Allahu rabbi dangay am xam-xam. Sant naa suñu Borom bu baax itam. Vraiment foofu laa jaar di góorgóorlu, di taqale boo fu ma nekk nii. Sant naa suñu Borom bu baax. Kon mbokk yi, loolu moo tax 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 18, 19 ba 20 jusqu'à 2021, ma ñëwaat fii, ñu falaat ma fii ni imam ratib Niakhar. Kon nag mission imam bi 2011 laa ko tàmbale ci beneen village bu ñu tudd Yengele 2. Jóge Yengele 2 ñëw fii 2021, ñu fal ma fii ni Niakhar imam ratib bu gare routière bi. Sant naa suñu Borom subhanahu wa taala bu baax, di ñaanal mbokk yi rek, lépp lu ñu mën a am ci àdduna to amuñu diine, amuñu dara. Kon maa ngi ñaax sama bopp, ñaax mbokk yi yépp ñu tegu ci Quranul Karim. Maa ngi ñaax sama bopp, ñaax mbokk yi yépp ñu tegu ci yoonu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu buñ ci tegee rek, duñu am benn rëcc-rëcc. Cheikh bi, jazakumullah xayran ci sa question bi, vraiment am na solo lool. Boo xoolee, xale bu ndaw laa bi ma commencé di jiite, parce que maa ngi doon am 20 ans. Boo xoolee 20 ans nga nekk ndaw di jiite yombul, mais nag ñu santaat suñu Borom bu baax a baax. Vraiment suñu Borom mayoon na ma peut-être ma ci góorgóorlu, am jom, am fit, xam ne yoonu suñu Borom subhanahu wa taala, boo ci nekkee rek, nekk ci dëgg, incha Allah doo am benn jafe-jafe. Waaw, jafe-jafe nag du ñàkk, parce que woote jëmal ci suñu Borom subhanahu wa taala, wax nit ñi lii la suñu Borom subhanahu wa taala wax, lii la yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii la wax, lii la jàngale, pour nga jàngale ko fii nii ci Sénégal yombut. Mais nag alhamdulilah, vraiment ñu ngi sant suñu Borom bu baax a baax. À part mission di diine bi, peut-être maa ngi yëngu ci commerce. Waaw, parce que responsable la, borom njaboot la. Kon nag diine kese, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na imam, nekkoon na njiit bu mag, nekkoon na commerçant bu mag, nekkoon na berger bu mag itam. Kon nag diine bi, bul wax ne man imam laa kese, yem ci imam bi. Waaw, mun nga nekk sàmmkat, mun nga nekk béykat. Waaw, to côté yooyu yëpp da dem ci yëngu. Damay yëngu ci sàmmkat, damay yëngu ci mbéy mi, vraiment damay yëngu ci commerce bi. Waaw, sant naa daal suñu Borom bu baax a baax. Waaw, yoonu imam bi moom, ku la wax ne yomb na, bon, ay wax la rek, mais yombut. Mbiru imam moom yombut, surtout maa nga nekk ci ay ndaw, nekk ay ndaw, nekkandoo ci ay xale, bàyyi lépp, bàyyi àdduna, tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu yombut, parce que say morom yépp ñi nga doon àndal dinañ la baal, dinañ wax ne ah, kii day mag-maglu lii ak lii ak lii. Mais nag alhamdulilah, waaw, yoon bi diis na, mais nag ci ñaanu mag yi, ñaanu suñu papa yi, ñaanu suñu yaay yi, ñaanu suñu kilifa diine yi, vraiment du ñu bàyyi. Bon, à chaque fois fu ñu dem rek, vraiment du ñu am benn jafe-jafe. Waaw, dañ sawar lool wax ci diine. Alhamdulilah itam, parce que ay ndaw lañu, ñu ngi animé ay conférence, di dugg ci village yi, di def ay conférence, di def ay thèmes yu bëri. Yemuñu Niakhar, Niakhar ak li ko wër yépp. Vraiment damay dugg foofu di animé ay conférence, di def foofu ay thèmes, di def foofu ay daawa. Kon nag ak su sama équipe bi yépp, vraiment maa ngi leen sant di leen ñaanal. Yoon bi diis na, métti na, mais nag yoonu suñu Borom subhanahu wa taala du yomb. Nu santaat suñu Borom subhanahu wa taala bu baax, di ñaanal waa réew mi yépp jàmm, di ñaanal àdduna bi yépp jàmm, di ñaanal waa Niakhar, suñu papa yi ak suñu yaay yi ñu fi nekk, suñu kilifa diine yépp, ñu ngi leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura àdduna ak alaaxira, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Di ñaax sama bopp, di ñaax mboolem mbokk yi, nañu tegu ci yoonu siraatal mustaqim, parce que àdduna day jeex, to loo mënta am ci àdduna to amoo diine, amoo dara. Kon nag yal nañu suñu Borom subhanahu wa taala saxal ñu ci yoon bu jub. Ginnaaw loolu, man fàttali mbokk yi yépp, am nañu gan bu mag. Gan nag boo ko amee, danga kaa war a teral. Nan nga ko war a terale? Surtout ma gan boo xamante ne Ganu suñu Borom subhanahu wa taala la, gan boo xamante ne suñu Borom moo ko andi, jullitu àdduna yépp di ko war a teeru. Kon nag loo xamante ne ñun ñëpp war nañ ci xalaat, war a jël suñu matuwaay, mooy suñu weeru koor bi mu nekk Ramadan Mubarak. Yal na suñu Borom subhanahu wa taala def ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu xam ne weeru koor ci 12 weer yi, benn weer la suñu Borom jagle jullit yi pour mu nekk weer bu gën ci weer yi. Loolu rëy rëy na lool. Weeru koor moo nekk weer boo xamante ne moo gën ci weer yi. Weeru koor mu nekk weer boo xamante ne jullit yi war nañ ko waajal ci lan? Suñu diggante ak nit ñi. Jullit bu ne war na góorgóorlu ba avant mu dem ci weeru koor bi, war na góorgóorlu defaraat xolam, defaraat ruuxam bu baax a baax, diggante ak mbokk yi, boo benn jafe-jafe ak benn riq-riq du ko am ak diggante ak dëkkandoo yi, diggante ak mbokk jullit. Na diggante ak mbokk yi set wecc, boo du am benn tiis ak benn jafe-jafe ak mbokk yi. Ñaareel bi, diggante ak suñu Borom subhanahu wa taala. Jullit bi itam, avant muy dem ci weeru koor bi, war na góorgóorlu boo xolam yépp mu simante ko ci suñu Borom subhanahu wa taala, xalaatam lépp ak wéeruwaayam yépp mu nekk suñu Borom subhanahu wa taala. Parce que weeru koor dafa nekk weer boo xamante ne weeru Qur'anul Karim la. Weeru koor dafa nekk weeru boo xamante ne Qur'anul Karim, ci la suñu Borom subhanahu wa taala wàcce Qur'anul Karim, mu nekk ci weeru koor. Kon nag mbokk yi, boo demee ci jàngale Imam Malik sax, day doon wax ne weeru koor bu jotee, day doon bàyyi ay xadis, ay fiq ak bépp jàngale, daf ko doon bàyyi, jël téere suñu Borom, mu nekk téere Qur'anul Karim, xam ne Qur'anul Karim de ci weeru koor la suñu Borom subhanahu wa taala di ko wàcce. Parce que suñu Borom subhanahu wa taala wax na ne ci Qur'anul Karim ne: "Sahru Ramadan allazi unzila fihi al Qur'an." Mu ne weeru koor de moom laa wàcce Qur'anul Karim, comme suñu Borom subhanahu wa taala moo ko waxee. Kon nag jullit bu ne, maa ngi koy ñaax, di ñaax sama bopp, nañu góorgóorlu bu baax a baax ci téere suñu Borom subhanahu wa taala, di ko jàng, di ko nafar, di ci góorgóorlu bu baax a baax. Jullit bu ne bu mokkalee Qur'anul Karim, war na ci weeru koor bi, avant mu jeex, war na wàcce kaamil bi benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon bu ko mënee. Bu mënee, bu ko mënul, na góorgóorlu boo jàng ay isib yu bari. Jullit bi itam war na góorgóorlu, même bu mënul lire, na góorgóorlu dem ci ustaas mu koy jàngale, muy góorgóorlu ci weeru koor bi. Loolu itam maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax jullit yi yépp. Weeru koor bi du ñàkk a naan, du ñàkk a lekk, du bàyyi lépp, mais nag jàng Qur'anul Karim ak jàngale Qur'anul Karim bi dafa nekk farata boo xamante ne soxla nañ ko ci weeru koor bi lool. Waaw, loolu moo tax ma ci insister bu baax a baax ci sama bopp, di ko insister ci sama mbokku jullit yi, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, weer gi mu ngi noonu, nañu góorgóorlu bu baax ci téere suñu Borom subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu, weeru koor bi itam dafa am ay ngëneel yu bari bu fi nekk. Suñu Borom subhanahu wa taala, loolu moo tax mu ne weeru koor ëllëg maa koy fayal sama bopp, ngir importance bu mu am. Parce que boo xoolee lu toll nii téere suñu Borom subhanahu wa taala, suñu Borom jagle ko ci weeru koor bi, wàcce ko ci weeru koor. Suñu Borom subhanahu wa taala itam jël mooy la nuit du destin, ci 10 derniers jours yi ci mois de Ramadan, suñu Borom subhanahu wa taala wàcce ci Qur'anul Karim. Wax na ko sax ci Qur'anul Karim, mu ne: "Inna anzalnahu fi laylatul qadri." Jël benn guddi moo xamante ne moo gën ci guddi yi, mu jël 10 fan yi mu mujj ci weeru koor, mu jël ci guddi googu, mu wàcce foofu Qur'anul Karim. Mu nekk guddi boo xamante ne mooy guddi boo xamante ne suñu Borom moom la dogal lu mu war a dogal ci ku ne ci àdduna bi. Moom la wax ne: "Ah, diw lii la war a am, diw lii moo ko war a dal." Loolu moo tax guddi googu ak 10 jours yooyu, maa ngi ñaax sama bopp, di ñaax mbokk yi yépp, ñu ci góorgóorlu bu baax. Beneen mbir mi moo ci war a insister, yenn saa yi ay borom xam-xam yu bari dañu wax ne weeru koor peut-être dañ koy résumer ci trois parties, mais nag dafa nekk loo xamante ne xadis boo xamante ne ay borom xam-xam yu bari dañ koy jam. To wax boo xamante ne waxu suñu Borom subhanahu wa taala la. Bu ñu demee ci suñu gëstu, gisuñ ko ci Qur'anul Karim, gisuñ ko ci jàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment loolu moo tax duñ ci bugg a appuyer bu baax a baax ci weeru koor bi. Dañ koy résumer ci trois parties: 10 fan yu njëkk ak 10 fan yu ci teg ak 10 fan yu mujj. Vraiment dafa nekk xadis boo xamante ne borom xam-xam yu bari dañ koy jam. Loolu moo tax duma ci bugg a sori bu baax. To suñu Borom subhanahu wa taala moo wax loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu wax, Borom bi subhanahu wa taala moo ko ko waxloo. Loolu moo tax bugguma di jàngale mukk ak di wax mukk ci mbiru diine Di wax loo xamante ne gisuma ko ci Quranul Karim, gisuma ko ci njàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax ci point boobu dama bëgg ngeen jégal ma ci bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, maa ngi leen jaajëfal bu baax. Salaamaaleykum jamian wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.